Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen te di leen jéggalu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Alxuraan. Ñu tàmbaliwaat ci waxtaan yenn yi ñu doon ànd. Xam naa gëj na lool, waaye nag loolu moom mënta ñàkk vu que situation dëkk bi fi mu toll ak ku ci nekk liñ lay sant ci wàllu xam-xam ak wala yeneen détails yi. Donc moo tax day xaw a jafe nga am jot lool, surtout sax ngay féete daanaka ci àll bi yu bari ngir def sa yenn liggéey. Donc loolu moom moo gën a tax, incha Allah. Deuxième chose bi, temps yi maa ngi woon ci lu jëm ci wàllu asma, doon ko topp lool sax, mais Yàlla dogal na léegi yokk naa ko ci li may traité. Xam-xam yi ma Yàlla dénk ngir ma mën ci dimbali nit léegi ci wàllu asma bokk na ci. Donc kon ku ko yore nag mën naa ci dara, mais nag benn précision rek: bu fekkente ne nit ki daf ko judduwaale, donc loolu moom aw ma ci xam-xam, aw ma ci pexe, mais bu ko dabee rek mën naa ci dara, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla ak yeneen yi ñu doon def yëpp. Donc loolu day continuer. Ñu ñëw rek ci tabian. Xam naa yàgg na fi ba jéggi dayo. Mamadou Lamine ak lim ko boole loon pour ñu gën ko mën a ràññee. Ñu ñëw ci tabian bi, parce que moom dafay nekk rek trois bi, maanaam suuf la. Maanaam dafay nekk suuf. Étoile bi nag nekk Utaaridu, nekk nag quatrième position, ñi seen tabian doon suuf. Donc mu xamee ko noonu. Njëlbeenu étoile bi dafa lëndëm, li ci topp dafa leer. Moo tax souvent lépp lu muy débuté day xaw a difficile. Loolu noonu la ko xamee, noonu la koy dundee. Moo tax sax léeg-léeg mu bëgg a dugg ci dara xaw a découragé wu, waaye mën nga continuer rek te fonk ay sarax yi. Lu ci mel ni dugub baax na, lu ci mel ni mboq baax na, lu ci mel ni ceeb bu ñorut baax na. Donc yëpp boo ko dee saraxe, jublu ci jaamu Yàlla, yéene Yàlla yokk sa wërsëg, dindi la lépp luy xat-xat, dina yokk bu baax a baax say tawfeex. Waaye it bu fekkente ne boole woon nga ci di wir di bismillahi rahmaani rahim 787, loolu baax na, mais nag pas guddi, mais suba si, mooy fajar gi, loolu baax na lool. Étoile boobu nag dimanche bu nekk day génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Lundi day génn incha Allahu taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Mardi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mercredi nag 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Jeudi mu ngi génn incha Allah bu soobee Yàlla mi dara tewut 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Vendredi nag mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Samedi incha Allah 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Kon xam naa ne comme gëj nañoo ñëw ci liggéey bi lool, dañ koy doogay tàmbaliwaat tey rek. Bu ñu yeboo yem ci fii incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Léegi moo ngoog. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam bu baax ci barke Alxuraanu karim. Bu ko defee rek ñu fexe mu saxaat nag incha Allah.